Jërë ngeen jëf mbokki internet yi safoo di seen Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, waaye nag jërë ngeen jëf képp koo xamante ni yaa ngi safoo di seetaan Sëñ Cissé mii toog moom ñu jàkkaarlool. Tey nag yaakaar naa dañoo ñëw fiwaat fii si Malika, jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Serigne Cissé borom Tawféex. Yaakaar naa dootuma ko présenté, ñëpp xam nañ ko, kilifa gu tedd gaa ngi nii, Serigne Cissé borom Tawféex. Balaa tuuma bàyyi ko mu nuyoo, nuyu mbokk àdduna yi, nuyu fansam yi, nuyu képp koo xamante ni yaa ngi koy safoo di ko seetaan. Serigne Cissé, maa lay nuyu, di la ziar, di la bëgg.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Ñoo ngi ñuy mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, fu sa foo mën a nekk rek ñoo ngi lay jox suñu nuyoo, di sàkku nga baal ñu àq, di baal àq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëñ Muntaxa Basiiru, suñ borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te mu wér. Di ñaanal tarix yëpp, Tijaan, Xaadir, Laay, Ñaseen, ñëpp saa borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te mu wér. Ñi tëdd ci hôpitaux yi, suñ borom yëkkati leen te Yàlla buñ fa delluwaat, suñ borom musal ci ñëpp. Ñi nga xam ne tey jii ñoo tëdd ci kaso bi, Yàlla na suñ borom génne ak jàmm te suñ borom musal ci ñëpp. Ñoo ngi ñaan tamit ñi nga xam ne tey jii nii ñoo am ay jafe-jafe, Yàlla na suñ borom génne ci jafe-jafe yi. Di ñaan élection yi ñu jëm, Yàlla na ci Yàlla wis ndox ma sedd, ba yéene ji nga xam ne tey jii nii Jomaay am na ko ci réew mi, Yàlla na ko suñ borom defal mu am ci lu kawee njortam. Di wax ni daal ñoo ngi nuyu ñëpp, di wax daal ñoo ngi nuyu ñëpp daal, alhamdulilah, di leen nuyu waa Actubuzz yéen.
D'accord, gannaaw ba nga nuyoo, je pense que dañuy daal jublu si waxtaan bu am solo. Buñ nee Sëñ Cissé rek wax ko si Modou Lo, buñ nee Serigne Cissé wax ko si combat bi nga xamante ni moom moo da ñëw. Waaye présenté waat Serigne Cissé si li nga xamante ni mooy wàllum ñaan, yaakaar naa boy na si nopp nit ñi, parce que ñëpp xam nañu Serigne Cissé day faj képp koo xamante ni bëgg nga li nga xamante ne moom mooy gàllankoor bu la am ak lépp lu mu mënti doon wàllum kayit, ñëpp xam nañ Serigne Cissé moo si mëne. Waaye nag daa am lu xew, moom mooy le 24 novembre, diggante Modou Lo Siteu. Sëñ Cissé, coow li bari na, ku si nekk yaa ngi génn di wax, ku si nekk yaa ngi wax. Waaye nag tey nag dafa baaxoo làmb bu jotee bay waaj a teru, ñu ñëwaat dékkaat la suñu micro, nga daal di leerlaat askan wi, leerlaat li nga xamante ne moom mooy làmb ji, parce que làmb ji nag gars yi jaaxle nañ, Sëñ Cissé.
Waaw Modou, làmb moom noonu la, làmb moom daanaka mënta weesu lu dul làmb. Damay wax ne olof bi ko tuddee làmb sax xamul lu tax mu tuddee ko làmb. Làmb yi Modou Lo Siteu daanaka mooy yeneen làmb yi ñooy am rek, ndax du première fois Modou di door a bëre, du première fois Siteu di door a bëre. Kon day mel ni yeneen làmb yi fa amoon na, xañ na bees bees bee tax rek, wante moog làmb yi ñoo yem rek. Ñoo ngi koy waaj bu baax nag, waaw, ñoo ngi koy waaj bu baax a baax.
Waaw, yeneen koy waaj bu baax a baax. Je pense que ni ku ne Sëñ Cissé, ñëpp dañ koy xaar si wàllum làmb. Bu làmb mësaana di ñëw wala bu làmb di mësaana jege si, dañuy xaar say kàddu, parce que loo mës a wax nit ñi, nit ñi dañ si daal teg seen bët. Kon des fois dafay baaxoo bu làmb di waaj a ñëw rek, ñu xool naka la Sëñ Cissé di gisee làmb ji ak naka la koy analyser. Sëñ Cissé, bu dee combat Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu, coow lu bari si côté mystique, parce que si côté mystique laay ñëw ak yow. Gis nañ am ñu ñëw arène nationale, xam nga kenn xamul benn gaan bu kagulu ñëw arène nationale, kenn xamul si camp Siteu la bokk, kenn xamul si camp Modou Lo la bokk, wax li bari. Loolu nag nga gisee loolu?
Waaw, làmb moom moo coow ñoo ànd, làmb tamit moom mystique ñoo ànd, ndax mbër mi lu mu am doole am doole te amul mystique tamit, daanaka mën naa laa wax ni la mën naa am mbetteel ci boppam. Mbër mi loo am mystique mystique te amul doole tamit, mën naa am boo mbetteel ci boppam. Moo tax daal làmb ak coow ñoo ànd, daanaka làmb ak mystique ñoo ànd. Fi mu nii fii ñu toll, Siteu mi ngi ànd ak i mbokkam di ñaanlu, Modou ngi ànd ak i mbokkam di ñaanlu. Loolu moom mooy làmb. Wante li ma lay xamal daal mooy comme kooku nga wax ni daa dugg ci stade ba kagalu, loolu ku nekk am na droit, muy kaaw Modou, muy kaaw Siteu, wante loolu taxut daanul mbër mi. Mën naa laa wax ni la làmb ji daal Modou ñoo ngi ci, maa ngi ci bu baax a baax a baax. Te dafa am loo xam ne dama koy wax pour nga xam ko. Dafa am ñetti chiffres yoo xam ni dafa daje ci diggante le premier ba le 24. Ñetti chiffres yii may wax nag, nitug lasraar koo xam ne day def lasraar wala ci xilmul nujum, ci wàllum biddiw ak yooyu, dina ca xam dara. Muy suba la première, dafa am ci jour bi waxtu woo xam ne daa am sarax boo xam ne war nañ kaa génn ci combat bi. Mooy loolu nag, kuy def lasraar moo mën a xam li may wax ak wàllu xilmul nujum, ndax day dox ci xeeti heure bi nga ko war a génne, ndax heure bu tàng la wala heure boo xam ne climat bi dafa yem. Loolu nag ci xilmul nujum, mooy xam-xamu biddiw, ci lay dox. Nga xam ni suba le premier dana war a def benn sarax boo xam ne pour Modou la ci le 24 bi. Le 15 dañuy defaat sarax bi comme ci heure boobu, waxtu woo sust bu jotaat dañ koy def. Le 24 Di jouru làmb ja dañuy defaat comme sarax boobu noonu, même jour, même heure boobu. 3 jours yi la ñuy def ci diggante le premier ba le 24. Mu tombeek novembre. Léegi nag nga xam ne tey jii nii weeru novembre bi, ñi nga xam ne xeeti lasaraar la ñuy def, li may wax xam nañ ko. Weer wi dafa am ñetti jours yoo xam ne bokkul ci weer wi, bokkul ci semaine bi, bokkuñu. Comme ni ma ko jàppee, le premier, le 15, le 24. Noonu ñu bari ñiy def lasaraar xam nañ li may wax. Loolu nag saa boo dee jëm dara, Yàlla def nga tombeek novembre bi, boo ko dee def suñu borom dana ci may ndam. Wante sarax boobu suba lay tàmbali ak la 15 ak la 24. Wante làmb ji moom maa ngi ci bu baax a baax a baax. Waaw, làmb maa ngi ci de.
Siteu dafa jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers, bëri la Lac de Guiers. Lac de Guiers génn ne bëri naa bépp mbër, waaye Siteu dafa saf sàpp. Est-ce que yéen a ngi sóoraale loolu, wàcc Modou Lo ci côté mystique ba nga xamante ni yenn gàllankoor yi du ko dal?
Waaw, Lac de Guiers, da nga ni Lac de Guiers ni Modou Lo, Modou Lo du Lac de Guiers. Waaw, loolu moom dama la koy xamal, Modou Lo du Lac de Guiers, Siteu du Lac de Guiers. Waaw, loolu beneen affaire la, ndax Lac de Guiers am na lu muy maytu, Modou du ko maytu. Lac de Guiers am na risque yoo xam du ko jël te Modou du koy jël, te làmb risque la. Boo ñëwee a jël risque rek doo daan kenn. Kon dama lay wax ni la buñ comparé li Siteu ak Lac de Guiers, Siteu am na nu mu bëreeg Lac de Guiers, bu ko bëreeg Modou Lo làmb ji sax du ma 2 minutes. Xam nga Siteu doful ni mu bëreeg Lac de Guiers mu ñëw bëreeg ak Modou Lo, te nii mu jëlee làmb ji respecté ko bokkut ak ni mu jëlee woon Lac de Guiers. Kon xam nga ni làmb ji la gën a fonk. Wante li ma lay xamal mooy làmb ji daal bokk naa ci làmb ji ma gën a bëgg sama àddina. Te wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek a neex Yàlla, fii ma lay wax ni dama ci am xel mu dal. Bis ni ki tey ji la 31 bii, giñ naa ko Sëñ Tuubaa, dama ci am xel mu dal lool lool tey ci 31 bii. Billaahi wallaahi taala, 3 jours yi ma war a génne saraxe, barkeb alxuraanu karim, ba ma demee ba trouvé ko, ba xam chiffres yi ban bis ak bis la, la ci samam xel dal ci làmb ji. Waxuma nag pour naagu, man ab jullit laa, Yàlla rek laa yaakaar, Yàlla laay ñaan. Sama Yàlla jooju nag ma koy ñaan muy Yàlla ñëpp, moom laa dem ba gëstu ko ba xam chiffre yooyu ban jour ak ban jour la, ma dala ci samam xel. Ndax saa bu ma ko mësaan def suñ borom damay may ndam. Looloo tax ma gëm ni bu ma ko defaatee suñ borom damay may ndam, te suñ borom damay may ndam ci kàttanu Yàlla, incha allah.
Engagement yi nga jël si Modou Lo, ñëpp xam ne ni Modou Lo ngay ñaanal. Modou Lo muy bëreeg Ama Baldé, Modou Lo nga doon ñaanal ba Yàlla may la si ndam. Modou Lo du bëreeg Boy Niang, nga ñaanal Modou Lo ba Yàlla may la si ndam. Modou Lo war a jàkkaaroog Siteu aussi tamit, Modou Lo ngay ñaanal. Est-ce que du la dal des fois nga toog nii nii nii, waa kër Siteu woo la pour bëgg nga tourner si ñoom, pour bëgg ñu lay ñaanal? Est-ce que loolu mos?
Ah non, wax dëgg Yàlla loolu mosuma dal, ndax man moom wax dëgg Yàlla jot ma woo ma jot ma sax daa jafe. Waaw, ndax yaakaar naa sax damay am ñoo xam sax sama kër lan dëkk, wax bu ma génnee pour ñu woo ma jot ma day jafe, ndax damaa talut yenn yi. Man dafa dem ba wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne ay caaxaan la dama cee nekkul, te suñ borom bind na benn numéro laa yor. Wante waa kër Siteu mosuñu maa woo di ma wax dara wala ñu may ñaandoo ci làmb ji wala ñu may kii, déedéet déedéet, ndax jot ma sax daa yomb wax dëgg Yàlla.
Làmb ji tamit damay ñëwaat si coow lu bari si diggante làmb ji. Ñu bëri nee nañ am yenn si gisaanekat yi ñu ne Siteu, ñii ne Siteu dafay dóor Modou Lo daanu, ñii ne Modou Lo combat bi day jeexee kaaw, ñii ne combat bi du yàgg. Lan nga mën a wax tamit si li nga xamante ñooñu di génn di wax genre yooyu noonu?
Waa, xam nga dama yàgg di wax ni képp koo xam ni suñ borom dalaa may du ma la ko weddil. Li suñ borom may doomu aadama bi, bu doon tey jii Yàlla ci boppam damay laaj, dama naa ko na yokk. Gis-gisu doomu aadama du ma ko weddil kenn, ndax may damaa gis di wax, Yàlla def na am ñoo xam ne gëm nañ la may la ma gis, am ci yaakaar koy noonu laay nangule gis-gis yëpp. Wante tamit ci gis-gis yi dafa gën a rawante, mooy xam-xam nit ñi dañ cee gën a supérieur. Ni ngay gis sa métier bi, am na tey jii ni koo ci gën a koo ci raw, am na keneen ku la ci raw, noonu la xam-xam melante. Gis-gis bi ñii seen gis-gis fii lay yem, ñii seen gis-gis nag romb foofu. Am ñoo xam tey jii nii buñ xëyeen gis, buñ xëyeen di ko wax liñ gis, buñ xëyeen di ko wax da nga leen di tooñ ni kii xanaa du nit, ab dëmm la. Na ma nit ñi jéggal ci kàddu yi. Kon gis-gis yi foofu la yem. Ci jëmmi seet googu mooy waral ba nit di la seetloo, nga xam ne tey jii nii du mën a egg am accès seet sax ci yow wax la lu baree bari, ngay dem di xool keneen, keneen wax la loo xam ne sax yow loolu nga bëgg ñu wax la ko. Noonu la ci seet mel noonu. Moo tax du ma leen weddi seeni wax. Nee nañ Siteu nag mi ngi liggéey ay dóor mu daanoog yëpp, wante na maytu rek.
Na maytu de. Modou kenn mënu kaa takk. Nit la nag, Modou Lo nit la, wante kenn mënu kaa takk. Waaw, Modou dafa am lu bari loo xam ne mbër amu ko ci mama, muy ab jàppale. Bari na ay kilifa yu ko topp yoo xam ne dañ koy jàppale, di sonn ci moom. Loolu nag mbëri bari dañ kaa amut. Am na mbër yoo xam ne fi nii nii bu nu amee làmbu, ay nit ñooy dem, ay nitam ñooy dem di wër di. Modou nag ay kilifa dañ kaa topp ba pare di ko ñaanal. Loolu nag jamono ji yombul. Billaahi wallaahi, Modou Lo amul làmb joo xam ne jamono ji ragal wax na dinaa ko wax pour mu ragal kaa jël. Bu njëkk ba ak bi bokkuñ. Modou ja léegi nii jàppale bii nii yaa ngi koy door a gis ci Modou Lo. Barke alxuraani karim, jàppale bi yaa ngi koy door a gis ci Modou Lo. Te ca kaw ca kanam la jëm de. Gaa yi di xaar pour mu daanoog yëpp, bay boo ñu toogaat de. Barke sëñ Fallou Mbacke, bay boo ñu toogaat de. Waaw.
Ñu ngi dégg si ay weeyu bëy ñu ne am na ñenn ñoo xamante ne dañuy bëgg di xeex Modou Lo pour Modou Lo daanu ba nga xamante ni dina mën a teggi li nga xamante ne moom mooy roi bi pour nangam. Ñi nga xamante ni yaa ngi dégg ay critique wala yaa ngi dégg ay wax yu sew ñu naan ñi dañuy bëgg a xeex Modou Lo pour Modou Lo jógee si roi des arènes ba, yow bi nga déggee li ma
Foo dégg nan ko sot daal, man amu fa. Nan ko sot moom, man amu fa. Te sénégalais bëggul kuy jiitu, sénégalais tamit bëggul kuy def preuve chaque jour di dem. Gis nga président yi fi jaar yëpp, da ngay liggéey wante da ngay mujj ba dañ lay xeex. Ñii tey jii nii ñoom jumaa ñi sax ñaan lu ma ko Yàlla, wante da ngay toog benn moment boo xam ne sénégalais yi dinañ leen commencé sax di leen contre. Te boobaa mën nanoo nekk ci benn norme bu baax pare pour liggéey. Noonu la jikkoy sénégalais mooy lu bees la bëgg, wante est-ce que lu bees la après dina ko arrangé. Moodu ñi koy xeex xam ma am na xaw ma amul. Bu dee mbërum làmb bëre na ba taay ñu daan ko, te ñi koy xeex mbër mi bu dee moom moo taxaw ne da koy xeex, yaakaarul boppam, sëriñ la yaakaar. Moodu tamit ñu koy ñaan ay sëriñ la. Bu doon jëmmi ab sëriñ moo taxaw ne dama koy xeex, ma mën a wax, wante mbër mooma day fay sëriñ, sëriñ ba dem xeex Moodu. Tey jii Moodu tamit dafa yor, dafa fay ay sëriñ, sëriñ yi di ko ñaanal. Lu dëgg, bu dee promoteur la, moom it day am làmb, jaaxle ci làmbam, woo ay sëriñ, ay sëriñ teg ko ci code. Suba la làmb, ay sëriñ wax la ni la defal lii, boo ko defee sa làmb dina neex, dana xumb. Kon kooku xamul dara ci boppam, dañ koy xamal boppam. Kooku jot a waxal. Foo dégg nañ ko sot, man amu fa. Te le 24 ak jàmm incha allah, bu soobee Yàlla, nan toog xool ba xam ndam li fan lay mujjee. Ci kàttanu Yàlla, arbitre bi loxo Modou Lo lay yëkkati bu soobee Yàlla. Siteu dina taxaw, Modou Lo taxaw, arbitre bi yëkkati loxo Modou Lo, ndam li féete parce bu soobee Yàlla.
Yaakaar naa ne Modou Lo lu muy bari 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 sëriñ, dafa am ñenn ñoo xamante ne dañ ko ràññee ak ñoom. Mooy Modou Lo ku su mel ni yow, parce que ku ne Sëñ Cissé, yaakaar naa da lay taftal si li nga xam ne mooy Modou Lo ak yeneen i sëriñ. Est-ce que yéen da ngeen collaborer ngir doon benn pour xeex jàmmaarloog Siteu, wala ku si nekk da ngay liggéey sa liggéeyu bopp?
Waa man moom wax dëgg Yàlla, ñun sëriñ sépp benn lan. Bañ ne ba sëñ Modou Lo sax moo ma tuddee Cissé bu ndaw, sëñ Cissé bu ndaw moom moo ma ko tuddee ndax ràññeele leen. Wante amuñu ci benn réeroo nag, amuñu ci benn réeroo, ndax yaakaar naa man li ma jàng loolu laay tari, keneen lim jàng loolu lay tari, keneen jàng loolu lay tari. Wante buñ demee ba jouru làmb ja nag, umpale wuñ ci dara. Waaw, umpale wuñ ci dara. Ñooy bokk kër gu nekk regroupement, muy kër Modou. Bu dem stade jotee ñooy ànd jiitle dem stade, bu làmb ji jeexee ñooy ànd ñibbisiwaat. Ndax nit mun leen a ànd ba bokk li ngeen bëgg ba pare di am féewaloo wala xaajaloo, ndax kee liggéeyam, kee fee la jàngi, kee fee la jàngi, ku nekk su jour ba lool ngay tari. Wante daal ñoo ngi ci bu baax daal, ñoo ngi ci bu baax. Menacé kenn, tëkkuñu kenn, suñu làmb lan am rek di ci dox. Wante daal li ma lay xamal muy Modou, maa la ko wax fii pour nga dégg ko, jouru làmb ja lii ma lay wax bàyyi ci xel. Siteu mii ngeen yaakaar dana jox Modou Lo cër boo xam ne ba mu dalee bëre ba léegi mosukaa jox mbër. Dana lewet doom ci kanam Modou. Ah, Yàlla baax na.
Si Siteu lewet.
Jour làmb ja Siteu dina lewet doomu ci kanamu Modou ba ngeen naa xanaa kii du Siteu mi. Ñi fi dajeeg Modou dañ leen di conseiller, boo dee bëree defal lii ak lii, wante bu arbitre bi waaj a siffler, foofu la ndul mane, foofu la seenam xel di demee. Te seetlu li ma la wax bu baax, Siteu dee xool saa buy bëre grand combat, bu demee ba arbitre bi ni yéen ñaara ci des, ñu war a def seeni débat, foofu Siteu day sensé, day triste wu. Daa am ñoo xam mënuñu dernière préparation bi, Yéen ñaara ci des rek, réglage boobu ngeen dugg ci géew gi foofu day triste wu. Boo xoolee seetaanal dernier combat mi yëpp yu mag yi. Foofu nag fa la mbir yëpp de xewe, fa la lépp de amee, fa la cooli amee. Moo tax maa la ni ñeeng naa ko ba arbitre sifflé, daggal jéngi topp Modou, ñeeng naa ko bëreel comme ni nga doon bëreeg Lac de Guiers. Wante ah, cër bi de dana ëpp moom. Xam nga jox na ko cër ci signature, wante cër bi moom dana ëpp. Bu ñu demee ba ci biir géew bi la coow bi, cër bi gën a ëpp sax. Ah, Yàlla baax na, waaw.
Sëñ Cissé, jour de combat wa, est-ce que sëñ Cissé day dem stade wala day toog këram?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, li may def dama koy liggéey bàyyi fii. Combat Ama Baldé, dama toog fii ci kër gi, am yu ma doon liggéey fii ci kër gi, ma toog defe ko ci kër gi. Combat Boy Niang nag, Yàlla dafa def li ma doon liggéey, ma liggéeyeen ko bi ne suba la, ma daal di continuer ànd ak Modou, gunge ko ba esaat. Yàlla def mu daan ñu ñibbisaat. Combat bi bu demee jar esaat dañuy dem, bu jaree ñu toog dañuy toog, lépp rek ci suñuy rawxaan li muy digle. Wante danañ dem kër Modou, ànd ak Modou moom, fekk ko regroupement, defal ko liñ koy defal ak yëpp. Wante li ma lay xamal muy ñu bari da ngay dégg ci ni Modou ñaan lu wut nangam nangam, loolu mënta nekk. Daa mën a nekk? Non, non, loolu mënta nekk. Gis nga Modou Lo, li ma lay wax, màggetu làmb yi nan xool li ma la wax. Modou sax ba nii nii combat Boy Niang, ay combat Ama Baldé, ni muy duggee ci géew bi rek ay tegtal la. Ni muy duggee ci géew bi ay tegtal la. Modou xaarut ba kii de, mbër mi bu daanee pare lay dugg ci géew bi, tourné la muy tourné, def la muy def, jaxasoo yëpp ay tegtal la. Bàyyiwul boppam, moo ngi ñaan. Loolu daa mën a ne. Modou ba mu dalee bëree ba léegi, Ama Baldé ay nit xeex nañ ko fi, Ama Baldé di ko fi xeex, loolu dajee mën a génn. Li ci ëpp solo ba ëpp solo muy day dafa yor ay nit ñoo xam ne xeeti kurus ci leen di dox, ba pare yor ay sarax yoo xam ne tey jii nii moo koy mën di wëlbiti làmb, ba pare di ko def saa bu jekkoo ñu koy génne sarax yoo xam ne jekk googu mooy war a ba dara du ko mën a dindi ci kaw àddina lu dul dee rek wala làmb ja bañ a am. Wante moo ngi ñaan lu ñoo ngi koy ñaanal, ndax ñun ñii dañoo yaakaar ñu koy ñaanal ci kurus ak ci baatin lépp. Te sarax ci boppam moo ëpp doole ñaan fuuf. Ñaan jëmm la, sarax mooy ruu gi. Boo defaree jëmm te amoog ruu doo dund. Tey jii nii kii Modou di dajal mën naa ñaan lu ba jàpp yaramu Modou ba yaramu diis gann. Modou woote ñu ne ko defal sarax bi waxtu sàngam, da koy def rek, loolu mel ne lu tekkee ko. Kon sarax dafa am solo. Modou mën nañ kaa jàpp ci gàllaaj, mu tëdd ba guddi, ay rawaanam moom wan ko ne ko génne sarax bi, boo ko génnee lii te lii nekk ci yow dana deñ, te da koy génne mu deñ. Kon sarax moo ëpp doole ñaan. Ñaan jëmm la, sarax ruu la. Yaakaar naa fu ak ruu amul loolu du dund ci lépp lu mën a xew, loo xam day nooyi. Kon dama lay xamal ni ne Modou moo ngi ci li mu war a nekk, ñuy ñoo ngi ci li mu war a nekk. Waaw, barki yàggul dara ñoo ngi jox ko appel vidéo di waxtaan ci lu yàgg yàgg ci loo xam ne am nañ daal, loo xam ne daal Modou waxuñu ko ci pour lenn, dañ koy wax ngir confiance. Ab jullit laa, damay ñaan Yàlla. Bu ma demee bay ñaan suñu borom ba te gëm ma ni Yàlla dana ma ko may, man nekkatuma ab jullit. Damaa gëm ni lii may ñaan suñu borom, suñu borom dama koy may. Confiance boobu laay dégager, ndax ab jullit day def saa boo war a tàllalee sa loxo di ñaan Yàlla, da ngaa war a gëm ni suñu borom da la koy may. Muy am gëm-gëm ci sa bopp, sa diggante ak suñu borom. Foofu laa toll. Wante waxuma ci lii, waxuma na nangam nangam. Damaa gëm ni Modou day am ndam, te bu soobee Yàlla day am ndam.
Kon ñàkk a bañ a takk caaganiwul ko doo ñaan.
Déedéet, ñàkk a bañ a takk saago du question sax nga bañ a ñaan. Am na ñoo xam tey jii nii président yi nga gis ak kilifa yu mag yi duñ takk, wante dañuy sangu, dañuy sangu. Am na ñoo xam mokkal alxuraan wante dañuy sangu. Am ñoo xam ne mokkal naan alxuraan, lan war a takkee dañ koy jàng chaque jour di ko raayo. Pourtant suuf si nga gis Modou di ko diwoo, feeg mi ngi koy diwoo ci kanamu mbëri, billaahi wallahi wa taala, mbër jàpp ko ci gàllaaj dana jafe. Barki Xaadimul Xaadim. Loolu nag dama koy côté ndax secret jàmbur.
Loolu secret la de, secret la.
Secret jàmbur, wante feeg Modou nga koy diwoo di taxaw di la xool nga koy xool, barki Xaadimul Xaadim, jàpp ko du yomb. Suuf la, ay suuf yu boole la ak yeneen ak yeneen, mooñe ko alxuraan. Yooyu yëpp Barke Seexul Xadim, li ma wax nii sax bu ko seetaan dina ko xamaa ne feeg mi ngi koy def di jàkkaarloog mbër mi. Billaahi, loo ko def day toj, te yow li nga def day toj. Di caaxaan de. Gis nga Moodu mënta nekk ci làmb nit ñi amul ñaan. Waaw. Des fois nag nit dina liggéey ci yaramam ñaan ñaan. Lu tax kaaraange am solo muy ngay dëkk di sangu dëkk sangu, bu demee bu yàggee day dem ba toog ci yow. Nga xam ne tey jii nii boo xoolee mag ñi noonu lan daan def, dañ daan sangu seenu ngone di sangu seenu ngone ban dem ba yenn aas yi da ngay gis ni gàllaaj gi moom dem na ba toog ci seenu yaram. Mooy waral ñu daan dox ay dàlli kese, lu nit ñi moota laal ñoo koy laal. Ñu mel noonu fekk ab liggéey fii sax nen buñ xaatim ak yëpp ñu jël ko omelette ko lekk, ndax gëm nañ ni gàllaaj am nañ ko. Loolu la ñaan di demee nag. Mbër yi am nañu mbër yu bari yoo xam ne fi nit ñi waral nanoo bàyyee takk sax ndax am nañ kaaraange. Loolu tamit da ci am solo, am samp yoo xam ne boo ko sampee bu at ma jotee dan naa la at sàngam bu jotee dañ ci dégg nangam ak nangam, at nangam ngay déggaat nangam, at mii bu jotee di nga ci dégg roi, at mii bu jotaatee ca ngay daanoo, te boo dee daanu diw moo lay daan wala xale bu ndaw moo lay daan. Yooyu yëpp ci ñaan la bokk. Waaw.
Kon tey jii moo tax ma des fois da ngay gis Modou Lo di bëre, mu leeral ni Modou Lo combat yi muy bëre yëpp ku mën sa morom duma la, waaye doonee moom gàllaaj moom kii jàpp nañ ko si gàllaaj wala kii nangam ak nangam.
Ñaari combat yi mu bëri yëpp kenn jàpp ko ci gàllaaj. Contre Ama sax moo xawoon na tane tuuti ndax Modou mi ngi doon jànkanteel ay feebar, affaire yooyu, wante yooyu feebar la ban yóbbu ko hôpital ak yooyu sax dernier moment la ko nit ñi xam. Bi muy contact fii mook Boy Niang fekk naa ko fi muy contact ba si yàgg mu ni ndigg bi mooy metti, boobu daa am prise bu mu def nag mu xaw a kii, mu xaw kaa jàpp. Wante gàllaaj ñëpp lay jàpp ci àddina, xanaa leen na fi nekk muy fagaru. Waaw, fii moom boo bàyyee sa bopp ak nit ñi yaakaar naa da nga dem ba ci biir bàmmeel lan la jëm, boo dul suuru daal danaan la suul léegi moom.
Mais verte bi, parce que Modou Lo moo fi njëkk indi li nga xamante moom mooy verte, takk verte ba après nga gis mbëri commencé def verte verte verte. Lan la, ban tegtal la loolu noonu, verte yooyu noonu si làmb?
Ah, mën na nekk loo xam ne tey jii nii xam nga nit ku nekk day am, wax naa la ba taay ni la nit ku nekk am nga rawxaan ba am na couleur yoo xam ne saa boo ko dee sol da ngay gis ni loo jublu nekk di ko jug di ko lijjanti day sotti, wala foo jëm fu nekk da ngay gis yoon woo day leer. Wante am na couleur yoo xam saa boo ko sol ci jafe-jafe ngay nekk, da ngay gis lu war a yomb dëgër këcc. Wante am na couleur am boo ko solee lu yomb lu nekk, lu jafe lu nekk day yomb ci yow ndax couleur yi la. Nit rawxaan nit war naa am ay couleur spéciale yu muy sol yoo xam ne yii da koy sol ba war a ngay gis yenn kilifa yi taqoo yére bu weex, ñii nga gis dañu taqoo yére bu ñuul. Noonu lay mel nag. Wante verte mi ku koy gis ba indi say verte danañ la duma ba nga bëgg a dee nga ñibbiwaat. Ah, lu leer laa lay wax de, verte yi moom code la, moom code la de. Xam naa nag le 24 Siteu dina andi verte yi rek. Ah, bu ko andee dee de. Waaw, verte yi kay bu ko andee mooy dem. Wante noonu la nag, làmb moom làmb la rek. Waaw, wante daal li ma la ci wax daal muy diggante Modou Lo ak Siteu moom, wax dëgg Yàlla tey jii la 31 sama xel da cee dal bu baax a baax a baax. Gëj nga maa gis ma def sorti booba, maa ngi ci wàcc, maa ngi ciy wax, maa ngi ciy liggéey di ci def lépp. Wante tey jii la 31 moom xam naa ci loo xam ne moom bu soobee Yàlla sama xel dal na ci bu baax a baax a baax, te Yàlla na ko suñ borom continuer noonu ba jour ba Yàlla may ñu ndam incha allah.
Yëpp sa sorti la ñuy xaar nga wax.
Bu desee une semaine dinaa wax ci kàttanu Yàlla ni ko Modou di daane, dinaa wax ci kàttanu Yàlla ni ko Modou di daane bu soobee Yàlla.
Barke Sëñ Cissé prédit la défaite de Siteu kon.
Bu soobee Yàlla, non, bu soobee Yàlla moom ci kàttanu Yàlla Siteu day daanu moom. Waaw, ci kàttanu Yàlla moom Siteu day daanu. Modou nu may ñaanale Modou di ñaanal Modou Lo naa Modou Lo day daanu, loolu kay duma ko wax mukk si àddina. Wante ci kàttanu Yàlla moom Siteu day am défaite moom si kaw Modou. Waaw, ak nu mu ko mën a amee nag. Waaw, yim programme yëpp daal xam nañ ko daal, wante daal si kàttanu Yàlla dana am surprise am moom boppam boo xam dana ko jaaxal.
Yaakaar naa lu duuf si nag bi xayul si cin bi comme ni ñu koy waxee. Kon dañuy daal di ndar keppe li nga xamante ne moom mooy loolu, parce que làmb ji yaakaar naa lu si des bareetul noonu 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 noonu. Suba la première, le 24 moom mooy ba làmb ji.
Dama laa dégg sax ngay wax ni xaw ma stade bi am na ko kagalu nangam nangam. Wante man mii rek am naa sarax boo xam daa war a fanaan stade, wante du ma xam ci diiran bi le premier ba le 24, du ma wax ban jour la ci. Wante am sarax moom daa war a fanaan ci stade bi, buñ xëyee suba teel kaa jëli. Boo ko teelee jëli ki ngay njëkk a dajal nga koy sarax. Barke Seexul Xadiim, Modou ñoom caaxaanun de.
Dañuy làmb de, caaxaanun de. Gis nga làmb foom góor la, ku daanu rus. Boo daanee sax dafa am na nooy daanee sax da ngay rus, surtout nga génne kàddu. Gis nga nit image la, saa boo perte si image, dignité joo am wala alal joo am, daanaka doo jarati dara ci réew mi, surtout Sénégal gi nga daa naqaree dëkke, naqaree nekk. Wante li ñuy ñaan suñu borom, di ko ñaan Yàlla mi nga xam dara taw ko, le 24 Yàlla na may Modou Lo ndam bu sedd guy ci kaw Siteu, incha Allah. Loolu daal la ñuy tàggatoo, te bu soobee Yàlla dana ko may ndam. Di wax ni ñii nga xam ne dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg Modou Lo, wax dëgg Yàlla dañ may woo, bëgg di ma yónnee seen alal pour yenn saraxeeg yëpp. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax contre Boy Niang bi ak contre Ama bi dafa am ay nit yoo xam dañ maa yëkkat seen alal di ma ko jox ngir ay sarax di la ci jàppale yëpp. Loolu lépp am na solo, ndax am na loo xam ne jotewul Modou, wante tey jii nii ñi nga xam ne tey ñoom lay ñaanal ñoom la jotee. Wante ñoo ngi leen di sant, di leen wax ni ànd leen di gën a ñaan suñu borom te dalal seenum xel rek. Ab jullit buy jëm ci xare wala jëm ci dara day gëm ni lii mën na cee trouvé, mën na cee am ndam. Loolu moom mooy ab jullit. Wante booy sikki sàkk rek, daanaka suñ borom day seetaan bàyyi la ak sam xel rek. Ñoo ngi santaat ñëpp, di wax ni kàddu yi lu ci jub suñ borom la, lu ci dëng ñun la. Ku ci am loo xam ne tamit dala cee xaw a kii, ñoo ngi lay masaw di la balaq, di xam ni jàmb xeebu moo doon wax rek. Di wàcce suñu kàddu, di ñaanal suñ Muntaxa Basiiru, suñ borom bàyyi ko fi muy yàgg fi lool tamit. Di ñaan ci tarixa yëpp, Tijaan, Xaadir, Laay, ñese ñëpp, suñ borom bàyyi leen fi yàgg fi lool te nu wér. Di ñaan 14 régions yëpp ñu ñaanal Modou, Modou am ndam. Modou day wax 14 régions yi, xam nga danaa ni day lim ay dëkk di teggi ay dëkk. Modou nag 14 régions yëpp lay wax, 14 régions yëpp, xam mënoo cee mucc. Fan yi sax émission bi daa xaw a kii nii neex nii, wante bëgg naa sax waxtaan ci polémique bi Modou waxan naa li ma bëgg a def Siteu, ñi jël ko ba kaa def polémique. Loolu du polémique, dañuy ci kàttanug Yàlla, incha Allah. Yàlla la jiital, Yàlla la jiital, loolu jërut polémique. Man mën naa sañ a wax ne Babacar mii li ma ko bëgg a def, incha Allah dinaa ko def, te ab dóor laa ko bëgg a def. Nu man lu metti metti dama koy dóor. Nit ñi nan di am dégg-dégg, bañ di jël waxi jàmbur di ko yóbbu fenn. Modou ab jullit la, moo leen gën a gëm Yàlla fuuf. Modou lu mu wax incha Allahu lay ubbee, tëje ko ci incha Allah. Kon buñ ko déggee nee nañ tamit dañuy ñaaw la affaire yi rek. Waaw, ñoo ngi ñaanal waa diaspora bi, suñ borom defal leen tawfeex ak taysiir nga ñibbi seenam réew. Ñi tëdd ci hôpital suñ borom yëkkati leen, ñi tëdd ci kaso yi suñ borom génn leen. Di ñaanal ñëpp jàmm, di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen jox rendez-vous ci semaine bi, ñu wax leen bu soobee Yàlla jël bi ni muy demee bu soobee Yàlla, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Jërë ngeen jëf.